Réew mu am ay xeet, bu fa njàng wàccee, dañuy seet xeet ya fa ne lu ñu donn ci wàllu njàng. Bu ko defee, bu dee Sénégal nag, boo fi tuddee soose, am na lu mu donn. Boo fi tuddee bambara, am na lu mu donn. Boo fi tuddee tukulóor, am na lu mu donn. Mën nga leen koy limal noonu ba agsi ci wolof. Boo tuddee wolof, am na lu mu donn. Wante wolof itam, loo ko nekk nekk, del xalaat ci mbiram, ndax bokk na ci seen mbir li ñu donn ci wàllu culture, dañ ko wutal sant, te sant ba am ci ñi ci des. Mooy wolof nee na njaay la sant, wolof njaay. Te bés bu ne nga gis bambara bu sant njaay, bés bu nekk nga gis soose bu sant njaay, bés bu ne nga gis tukulóor bu sant njaay. Wante wolof lànk na, nee na njaay moom rekk moo ko moom, wolof njaay. Ñu wax ko mu ni doomu aadama njaay. Ñu wax ko mu ni le roi des animaux, gaynde njaay. Lu mat a bàyyi xel. Moo tax Senghor ba moo neexal Modibo, Modibo Keïta, ah, Modibo gaynde njaay. Ma ne ko waajile téyel sa gémmiñ gile. Mu ne aha, ma ne ko teel na. Waaw, ma ne ko teel na. Wante gis nga, boo seetloo lenn ci suñu mbokk séréer yi, dañuy wax ni Yàlla seen la sant. Mais na nga ko jeex, sant ba espérance ko lal. Mais bu dee wolof, njaay bi revendication ko lal. Du benn. Moo tax li daaneel wolof daaneelul séréer, ma wax leen ko tey. Wolof rëy na gémmiñ, mais soo ko toppee dugg ci kàmb, ndax seen lépp revendication la. Te it duñu mokkal bind. Li ma ci daj ci di leen laaj, mais kuñ ci gën a fonk, boo ko laajee la nga soxla du la ci ubbee. Dama leen di laaj kana tudde yonent bi Jabel ci wolof yi, mais duñu ma ko wax mukk. Kana tudde Yuusufa Mbargaan, mais duñu ma ko wax mukk. Kan moo tudde Muxtaar Njaga, mais duñu ma ko wax mukk. Sénégal, ku ko tudde Sénégal, duñu la ko wax mukk. Ñu ni mi ngi jóge ci sunu gaal. Est-ce que kooku dëgg la? Est-ce que dëgg la? Parce que rëyul.
Ba ñu di ko tudde réew bu ñu rëy dëkke. Mënul nekk. Ñu ni ci sunu gaal la jóge. Kooku mag ñi d'accorduñu ci, parce que turu sunu gaal ñu tudde ko Sénégal, bërki démb rekk lañ ko yëg bi waxkat yi jóge. Wante kooko laaj du la ubbee. Est-ce que Sénégal mi ngi jóge ci sunu gaal? Yéen wolof, tukulóor bi moo leen ko ñaan, pël bi moo leen ko ñaan, séréer bi moo leen ko ñaan, parce que tukulóor la, pël la, séréer la. Ma di ko laajte ba xam bu ngeen jógee wolof ngeen laajal ma ndax Sénégal mi ngi jóge ci sunu gaal walla mi ngi jóge ci Sanhaja. Parce que turu désert la. Bërki démb rekk lañ ko tudde sunu gaal, bërki démb. Kon nag Sénégal fan la jóge? Pour wax la ni héritage culturel fokk boroom am yitte, te la jiitu itam na ko espérance di lal, waaye bu ko revendication di lal, parce que dafay indi politique politicienne. Chaque fois qu'il y a revendication, il y a politique politicienne. Te kooku doxul. Tëb tëb revendiquer la doo ko def, da ngay tëb tëb delloo sa borom, sa bopp ci sa borom, soog a seet fooy jaar. Lu ko mooy du dox.